Télévision Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Dellu nañu amaan mbégte mu yaatu ànd ak yéen ci xibaaru timis yi. La ca gën a fës dina bokk ci accident bu am ca Richard-Toll. Benn woto police boo xam ne agent ASP moo ko doon dawal moo saaraan mbëkk juróomi doomi aadama. Am na kenn kook nee nañu faatu na ci, am ñu bëri ñu ca jëlee kon ay gaañu gaañu yu xaw a doy waar. Bëccëg gi ñu jagleel xeex jabet ak yeete ci lu koy moytu, bëccëgu tey gii la, 14 ci weeru novembre. Mu di wopp jooj gis nañu ne mi ngi law ci Sénégal, paj mi seer lool, boole ceekit lu aju ci ñi amee jabet, régime alimentaire bi ñu leen dégtal, mu di ni ñu war a dundeek nañu war a lekkee. Ñaare gis nañ ne kon du doon lu yomb ci ñoom, ba tax na ñu bari duñu ko mën a respecté. Mohamed Timéra mooy xale bu ndaw bi réeroon ay mbokkam, mbokk yi nekk kon ci ak jaaxle. Moom xale boobee feeñ na, ma nga feeñee ca Grand Yoff, ca quartier Arafat. Ci reportage bi ñu leen defal, Abdoulaye Timéra mi baay bi dana dellusiwaat ci anam yi gone gi feeñe. Mi ngi te yëglu ak di alerter ci njublang yi ko doon laaj xaalis bu toll ci 1 million. Lu doy waar xew ca aéroport Blaise Diagne. Seen nas ndaw su jóge woon Afrique du Sud moo wanoon 100 buleti cocaïne dib dorog. Ba mu ñëwee la ñu ko jàpp, ñu ko jàpp di cellule aéroportuaire anti-trafic, yóbbu ko hôpital principal, xool biir bi gis ne buleti cocaïne yi ma nga ca moom, 100 la wan noon, 100 yu manqué 8 moo génn. Wàllu tàggat yaram ak gaynde Sénégal yi football ca Coupe du monde bi ñu jagleel xale yi amagul 17 at di U17, ña ngi koy amalee ci Indonésie. Sénégal football tey ñaareelu matcham, Pologne la doon dalal, daa di koy Pologne la doon dajel, duma ko 4 bal ci 1, muy leen ubbil buntu yi ngir ñu yegg ci huitième de finale yi compétition boobile. Mbokk yi, lii mooy li fi gën a fës ci xibaar, ngeen taxirlu ma faram fàccee leen ko. Woto police bu fiir ay nit ba am kenn ku ca faatu ma nga xewee ca Richard-Toll. Benn ASP moo doon dawal woto ba saaraan mbëkki nit juróom yu newoon ci benn cantine, kenn ca ñoom faatu ca, amit keneen ku ci jëlee gaañu gaañu yu mitti. Ousseynou Diop ciy leeral.
L'accident bi doon lu metti ndaxte benn oto boo xamante ni police la bokk, benn agent de sécurité de proximité moo ko doon dawal. Ci xibaar yi nga xamante ni jot nañ ko, oto bu nu mel dafa daal di mbëkk lu jëm ci wàllug benn doodaan. Loolu nag moo daal di tax mu jóor daal di dugg ci benn cantine, fekk fa juróom-benn ci doomu aadama. Boobu leen fa fekkee nag, ñoom ñëpp la daal di ramassé, juróom-benn yëpp nekk ci jafe-jafe. Sapeur pompier ñëw yóbbu leen ci hôpital bu Richard Toll. Foofee kenn mujj ci ñàkk bakkanam, bokk nag ci ñaar ñi nga xamante ni ay blessé grave la ñu. Accident bi am ci booruk avenue Jacques Mimran. Kenn ci juróom ñi nga xamante ni dañ ca blessé, ci xibaar yi nu jot, sonn na lool, tax sax ci waxtu yi nga xamante ni moom la ñu jëm daañ ko yóbbu ci hôpital régional bu Saint-Louis ngir ñu mën ko gën a xettali. Bi nekk loo xamante ni lu tiis la, ndaxte ki ci faatu jigéen la, toll ci 53 at. Moom nag nekkoon na koo xamante ni ku ñu xamoon lool la ci fii ci Richard Toll.
Bëccëg gi ñu jagleel xeex woppi jabet ak yeete ci ba ñu mën koo moytu, bésub tey bii la ci àdduna bi yépp, mu di 14 ci weeru novembre. Sénégal nag, seetlu gi moo di woppi jabet wopp la ju fi gën di law, faj mi seer lool. Ñi nga xam ne ñoom la Yàlla nattoo joojule woppit, régime alimentaire bi ñu leen digal, mu di li ñu war a lekk, fa ñu war a yem ak nañ ko yemale, day doon lu jafe lool ci ñoom. Reportage Cheikh Diop, Alioune Diagne.
Moom mi le dund na ak doomu jàngoroy jabet boobaak léegi toll na ci 32 at. Umu Kantum Gueye lay wuyoo, moom itam dañu nettali at yi mu def ak bile jàngoro.
Nan la ma dikkee, y avait des plein de boutons sur mon visage et puis damay su may saw damay daw, sinon damay uriner sama kaw. Après ci laa dem hôpital principal, il y avait mon frère qui était là-bas, Manoumbe. Maintenant il est décédé. Il m'a dit que tu es diabétique. J'ai dit, comme je suis à Thiès, je suis allée à l'hôpital de Thiès aussi, on m'a dit que tu es diabétique de 3 grammes.
Jabet ci ndaw ñi itam doon loo xamante ni day gën di bari, ndax itam am na ñenn ci ñu nemmeeku nañu am nañ bile jàngoro, mu nekk itam loo xamante ni yombul benn yoon.
Ah, c'est pas facile, c'est pas facile parce que ça demande beaucoup de moyens. Da ngay régime, parfois nga bëgg dara mën ko lekk, doo ko mën a lekk, da ngay kii daal, da ngay gérer sa bopp rek comme tu l'entends, parce que feebar bu Yàlla tegee nit la, ñun mënuñu ci dara, on vit avec.
Jabet ak itam régime alimentaire am beneen ab jafe-jafe, ndax am nañu seen loxo jotewul ginnaaw.
Dieu est grand daal, Yàlla ak ñuy jàppale.
Mais ordonnance yi ñoo cher. Tu as vu, actuellement dont je parle avec toi, j'ai une ordonnance de 30 et quelques mille. Diamicron bi, je viens de payer ça ici à 6 000 et quelques.
Man par exemple damay naan garab chaque deux ci journée bi, matin ak soir damay naan benn, donc deux comprimés par jour, parce que xam nga daf lay kii ak sa tension, il faut ngay jël garabu tension aussi quoi. Waaw, soog a mën a jël garabu diabète bi quoi.
Jabet ak i jabetam tënku ci li nga xam ne moom moo di ay type lenn ci ay symptômes yoo xamante ni itam daañ koy faral di gis, bokk na ci rek tuur ndox lu bari, mar gi di yokk itam, lépp lu soxal poids di wàññeeku ak leneen ci loo xamante ni tënku na ci yile symptôme. Tax na itam saa su ne dem ko docteur ci bu teel lu war la.
Woppi jabet ji tax na seetlu nañ ne ñu muy dal léeg-léeg dañuy dagg seeni cër, ay baaraam wala yu ni mel. Loole nag war a tax ñu moytu di amee woppi jabet ba pare di amee góom wala lekk gi ñu diggee di ñu leen sant ñu bañ koo jëfee. Lii kàdduy leeral la ak kàdduy yeete yu bàyyeekoo ci professeur Maïmouna Ndour Mbaye, mu jiite Centre national lutte contre le diabète bi ci Sénégal. Muy sàkku ci ñi nga xamante ne ji kon ñoom ñoo amee diabète ñu jël précaution, maanaam matuwaay yi war. Ñu teewlu ko ci kàddu yi nga xam ne dénk na ko Cheikh Diop ak Alioune Diagne.
Dëgg la, bu fekkee ne defuloo prévention booba war, di nga am risque, yokk sa risque yooyu tolof tolof dal la. Waaye yooyu li nga xam ne tam mun nañ koo aar la, ndax ki nga xam ne xës na ba am jabet, war nañ ko yee ci naka lay toppatoo ay tànkam ba feebar boobu benn góom du ci am, wala boog bu góom amee mun nañ ko teel a faj ba du àgg ci tànk yooyu ñuy dagg.
Bëccëg ji ñu jagleel xeex jabet ak yeete ci jàngoro ji, màggal nañ ko ca diwaanu Sédhiou tey ji ca talaata ji. Bëccëg muy journée dépistage yu ñu fa doon amal, ñu bari ci askan wi kon demoon teewee ju ko. Ponk bañ doon waxtaanee mooy éduquer ngir mën a protéger wu, maanaam mën a fàggadiku ngir ëllëg. Docteur Mohamed Niang di diabétologue ca hôpital régional Amadou Tidiane Ba bu Sédhiou indi na ci leeral. Mi ngi ko dénk Bakary Konté ak Khali Diamé.
Feebar la boo xam ne dafay law, moo def que ñun ñu am doole pour mën a taxawal journée bi, woo population pour ñu mën dépister leen, wax leen tamit nan la ñuy def tamit pour mën a moytu yenn feebar yi comme diabète, tension ak tamit cholestérol. Diabète moom bàyyiwul benn benn cër, xale comme mag, ndaw, ñëpp lay laal. Même jigéen bu wérul sax diabète da koy laal. Moo tax ñun sunu rôle dafa yaatu. Dañoo war a jàppale population bi, jàppale leen, taxawul leen tamit, conseil leen par rapport aussi nu ñuy def pour mën a moytu diabète bi. Moytu diabète bi bëri na, maanaam xool li ngay lekk, wàññi lekk bu am sukkar bi, wàññi lekk bu bëri xorom bi, wàññi tamit lekk bu bëri graisse bi. Yamul foofu, il faut tamit ngay bouger, bañ a toog. Il faut ngay tàggat sa yaram. Boo mënee daw, takk daal yi dem sport, di def sport. Boo mënee tamit dox, nga def dox. Pour ñi nga xam ni ay mag lan, li ñu jagleel, li ñu dicté par rapport ak yëngal tàggat yaram bi, maanaam nit ki 7 fan la ci semaine bi, 5 fan sur 7 yooyu war na mën a dem tàggat yaramam. Bu ko defee sax 30 simili mu def ko par jour, loolu dina ko jàppale juste pour mën a xeex yenn feebar yooyu noonu. Pour le moment nit ñi ñu ngi ñëw, suba ba léegi ñu ngi ñëw. Bi ñu commencé ba yaakaar naa def nañ lu mat plus de 150 voire même 200 lañ dépisté pour le moment. Ñu ngi ñëw carrément, nit ñi pareeguñu, ñu ngi nii toog, bâche baa ngi fees dell. Ñun tamit ñu ngi fi tamit, ñu ngi carrément dépisté également. Yeete bi ñu génnee tey muy ministère de la Santé, ki nga xam ne moo yor wàllum faj gi, moom nee na li ñu war a def mooy comment waxtaan ak nit ñi, teel leen a yee pour mun a xeex feebar yi, waxtaan ak ñoom, yee leen carrément pour yenn feebar yi nga xam ni, comment dirais, day dal nit ñi, mun kaa aar ëllëg.
Loolee ca Sédhiou la. Fii ci diwaanu Ndakaaru gis nañu ay pharmacie yoo xam ne dañoo woon nit ñi ngir buñ fa ñëwee ñu defal leen dépistage, xool ndax ñi ngi woppi jabet ji am déet. Nemmeeku nañu ko ci Yoff. Fatou Bintou Konté ak Sa Ngoone Mbay reportage.
Pharmacien seetlu ni ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci pharmacie yi que ni ordonnance yi ci faral di indi yu ci bëri, ñi koy jënd garabu diabète la ñuy jënd. Ba tax ni ñoom pharmacien privé yi nag initié benn dépistage gratuit ci seen pharmacie yi ngir jàppale askan wi.
Dimbali population bi aussi, on s'est dit que pourquoi pas ñu organiser benn journée, ne serait-ce que pour xam le taux de population qui ont un taux de glycémie très élevé.
Constaté nañ que ni ñi ñuy utiliser garabu diabète dañoo bari, donc moo tax ñu gis nécessité bi bu ko ñu def dépistage gratuit.
Ba tax ni ba nu ubbee rek li nga xam ni moom moo di seen pharmacie yi, askan wi ñëw nañu.
Ba léegi, bon, on a reçu une vingtaine de personnes, donc am na ñoo xam ne déjà ñoom Xamoon nañ ni seen taux de glycémie dafa yéeg. Bon, dañu ñëwoon pour contrôler waat, mais ñenn ñi c'est la première fois ñuy def test, te c'est la première fois aussi ñu gis ne seen taux dafa yéeg. Donc lu ñu leen di conseiller mooy ñu dem hôpital gis médecin, comme ça mu mën leen suivre.
Ba tax ni prévenir, maanaam teel a dépisté wu, moo gën faju boo xam ne du am àpp. Ñenn ñi nag xam ko tax nag ñu ñëw di dépisté wu.
Donc boo ko commencé doo ko bàyyi. Donc du coup dañuy ragal loolu, moo tax duñ jël garab yi. Voilà, peut-être c'est ça les raisons.
Diabète nag mu di maladie chronique bu grave boo xam ne jamono ji ma ngay gën a yokk fii ci Sénégal, ba tax ni li nga xam ne moom moo di dépistage nekk na loo xam ne am na ci importance.
Ginnaaw jabet bi, dañuy des ba léegi ci wàllu wér-gu-yaram, waaye waxtaane leneen, mu di jigéen ñiy mucc di ca jaare di faatu wala seeni doom di dellu. Loolee nag fële ca Thilogne, municipalité ba taxaw na ci xeex ko. Ci naka am na lëngoo di convention boo xam ne signé na ko ak couverture maladie universelle, fexe ba lu mu néew néew junniy jigéen mën cee bénéficier wu ngir mu mën leen a taxawu ci seenum paj ba li ñu naan mortalité maternelle dellu fa gannaaw. Maire bu Thilogne la ñuy teewlu ay kàddoom, Mamadou Elimane Kane la tudd, ñu déglu ko Ali Bandel Niang.
La charte de Thierno Souleymane Baal a été fii la ko paraphé fii si Thilogne. Donc su ma nekkee ba Yàlla may ma ma nekkee maire dëkk boobu, kooku sant Yàlla la. La démocratie fii la ko defee, le comportement de leader de Domb fii la ko defee. Donc Yàlla ba ma may nag ma nekk maire boobu, tey nag dana jël 1000 femmes, 1000 jigéen Thilonois, enrôlé leen ci CMU pour nu mun bénéficier wu ci frais médicaux yi, wàññi leen frais médicaux. Xam ngeen jafe-jafe yi am ci faju. Loolu ma tax tey nag tey nu enrôler 1000 familles pour dimbal leen, pour soulager leen, pour ëllëg problème bu munti am, problème yi ni mun leen jël en charge. Maa ngi remercier DG Daffé bu am initiative bu mel nii, remercier président de la République di créer plan yi mel nii comme CMU, di créer encore xëy ndaw ñi. En tout cas, nous sommes fiers d'être sénégalais, bokk ci plan bi.
Mouhamed Timéra mooy xale bu ndaw bi jàngee ci classe sixième, réeroo ni mbokkam ñu ko doon wër feeñ na, ma nga feeñee ca quartier Arafat ba ca Grand Yoff. Baayam di Abdoulaye Timéra dellu si ci anam yi ñu gisee xale bi, waaye it mi ngi alerte jëm ci ay njublang yu ko doon laaj 1 million. Aminata Mbare Sow ak Yaya Diallo reportage.
Ci kanamam mbégte moo feeñ. Kii nag di ab maam boo xam ni ab sëtam dafa réeroon bés a ngi nii.
Bu mu génnee école, kenn koo xamante ne bi ñoom ñoo bokk fu ñu jàngee, kooku moo jël bidon. Léegi moom it bañ a bàyyi donc bidon bi, donc topp ko, topp ko boobu muy génn fa nga xamante ne bi foofu la miin, foofu la xam mooy yoon yi nga xamante ne moom lay jël, xam nga, pour ñibbisi wala buy ñëw école. Ci diggante bi nag, ba mu toppee xale bi, léegi nekkatul foofu, dafa daal di réer. Léegi ba mu réer ba mu dem teer yi fa nga xamante ne moom moo di pont Sénégal 92 bi, côté cité millionnaire. Donc foofu la nekkoon ci diwaan woowu. Yàlla def ci ba léegi ci moom explication yi ñu jox, lu ñu doon nettali, benn mag daal di ko fekk foofu, gis ko, léegi jàpp loxom ba ay waxtu ngoon yooyu mu daal di ko yóbbu ci benn chef de quartier fa nga xamante ne moom moo di Arafat.
Mouhamed, ñu gën koo xam ci Mamadou nag, ab xale la boo xam ni dafa demoon école, ci yoon bi muy ñibbisi la daal di réer.
Chef de quartier bi donc daal di ko jox xale bi, donc mu indi ko. Donc noonu la xale bi feeñee ci diggante bi. Donc loolu yëpp donc ñu gis ne rek donc sant Yàlla la ak lépp lu nga xamante ne bi donc jot na xew ak képp ku nga xamante ne bi aussi donc taxaw na, parce que lii aussi bu amee nañ jàpp ne rek xarale yu bees yi tamit am nañ ci wàll.
Ci biir njaboot gi ab mbégte gisaat seeni doom, waaye lenn rek moo xaw a jaaxal way juru xale bu góor bi le, mooy ñi nga xam ni dañuy nekk ci réseaux sociaux di profiter ci occasion yi le.
Boo jëlee même photo boobu, bon, nar ñu indil ci waa bon lu ni mel ba pare gaan di ñu wax xale bi mën naa ko téye. Léegi bu ngeen buggee gis xale bi, faw ngeen jox ma ndàmpaay wala ngeen jox ma rançon lu toll ci million ak genn wàll, c'est-à-dire 1 million 500. Bon, damay ne doon kii day caaxaan, parce que benn moment sax demoon na sax ba muy ne yow dafa mel ni gëmoo ma, ma ne ko man naka laa lay mën gëmee.
Baayu xale bu góor bi le di Abdoulaye Timéra ne ñi nga xam ni dañuy faral di nekk ci situation yu ni mel, ñu gën a bàyyi xel ñi leen di woo di leen ne retrouver nañu li ñu réerle, faaw ñu jox leen xaalis ngir ñu mën cee jot.
Maa ngi leen koy junj sànq ci boppu xibaar yi ak aéroport Blaise Diagne ak lu fa xew démb ci altine ji. Ñii di cellule aéroportuaire anti trafic dañoo dogale seen nas ndaw soo xam ne Afrique du Sud la fekk baax, wàccee ci benn compagnie aérienne étrangère. Bi mu yegsee, moom soxna si, aw melokaanam daal tax ci niñ ko waxee ci communiqué bi nga xam ne def nañ ko, ñu daal di xool ndax dañoo jàppoon ne am na lu mu àndaale. Ba ñu ko xoolee, dugal ko ci scanner, yóbbu ko ci hôpital principal bu Ndakaaru, ci la ñu gis ne moom soxna si wan na ay buleti cocaïne, lu toll ci 100 buleti cocaïne. Ñu jaarale ko fa mu ko war a jaarale ba ci niñ ko waxee, 100 buleti cocaïne yi mu wannoon, juróom-ñett ñoo des ca biir ba, waaye 92 mu di 92 yëpp kon génn na. Waxtaanee leneen ci xibaar yi, mu di liggéeykat ya nekk ca Télédiffusion du Sénégal, mer ba futt la ñu def. Ki ñu mere mooy ki leen jiite entreprise boobee. Ci niñ ko waxee, bés bu Yàlla sàkk day gën di dellu gannaaw ci wàllu administration, ci wàllu technique. Firnde li nee nañu mooy centre émetteur yu ci bari doxatuñu. Entreprise ba jamono ji nekk ci jafe-jafe, moo tax ñu bëgg ñu jël ci matuwaay. Pape Malick Seck mooy délégué personnel bi nga xam ne moom la ñu dénk lépp luy revendication ci biir SYNPICS ga fare ca TDS. Ñu déglu ko ak Fatou Bintou Konté ak Pape Sangone Mbaye.
Nga xam ni mooy blocage administratif, parce que société boo xam ni da ngay bénéficier du soutien financier de la puissance publique, dafa am nooy doxalee, noo war a doxee, te ni nga war a doxee dafa am organe bu koy saytu, muy conseil d'administration bi nga xam ni moo lay jox ay orientation, di la jox ay délibération. Loolu yëpp, la directrice générale Nafissatou Diouf respecté wu si dara. Amul benn délibération, benn orientation boo xam ni ñu ngi ko koy jox te mu tegu si réglementation boo xam ni mu ngi koy respecté. Dinañ ko waxaat, bi si gën a patent l'exemple mooy limogeage DGA bi. Bi si gën a patent mooy le recrutement yi nga xam ne dañ ko sommé mu arrêté ko parce que société bi antanu ko. Yooyu yëpp day taxañ ba mu jekk def si poubelle, mu continuer di jël ay marché yoo xam ne mu ngi tey la gën a mën a di ko jox ay sëram si ñoo xam ne dañ koy sous-traité waat parce que amuñu capacité sax gérer ko.
Waxtaane wàllu politique, Déthié Fall di candidat ci de présidentielle yi 2024 yi, doon it njiital parti bi nga xamante ne ji moom mooy candidat bu PRP di Déthié Fall, tey ji amal na ab janook taskatu xabaar yi. Dellusi na ci immigration clandestine ak xewit wi, ñëw na it ci Ousmane Sonko mi mu jàpp ne des ko war a delloo ci liste électorale yi, waree su ko it génnee ci élection yi, lu aju ci parrainage yi ñu doon wut ak fañ ca toll. Loolu lépp moom Déthié Fall leeral na ko, doonoon ci teewaayu Pape Fara Ñing ak Thierno Laurent Mendy.
Lim bu takku bi nga xam ne ñu ngi faatu ci géej gi ngir mën a dem fële nga xam ne moo nekk ci diwaanu Espagne, loolu jëye ju mag la. Déthié Fall loolu la xamle. Li muy wax daal mooy nguur gi mu indi ay saafara yu gaaw te efficace.
Bu doon sama sago tey ci ñi jël gaal gi yëpp, dama naan leen dellu si leen, ma teg lii seen loxo, mais loolu mënaguma ko. On a assez assez donné notre expertise, notre force aux autres. Il faudrait que aujourd'hui expertise boobu ak force boobu ñu utiliser ko pour le développement de notre pays.
Dàqub élection bi, loolu faux débat la. Déthié Fall daal jàpp na ñu daal di wàññi souffrance su sénégalais yi, naka noonu ubbi université yi moo gën a nekk farata.
Les universités sont fermées, kenn ubbiwu ko. Pourquoi? Parce que le calendrier politique moo war maintenant dicter le calendrier universitaire. Tu peux pas créer tes problèmes ba pare ni problème yii ma créé daf may yóbbee du ma ubbi université.
Lu jëm ci élection présidentielle yi, moom candidat bu PRP daanaka pare na, ndax nag collecté na lu ëpp 125 000 parrains ci 14 régions yi.
Nombre bi ñu war déposé nekk ci sept régions, au moins nga am ci 2000, mais là on a 14 sur 14 régions où on a plus de 2000. Ñi nga xam ni seen fiche jotoon nañ ko remplir ci numéro 40, mënuñu dem parrainer keneen, fiche yooyu na yegg si. Mais à partir d'aujourd'hui, képp kuy militant, responsable, sympathisant du président Déthié Fall, alors que jotoogoo woon parrainé, demal nga parrainel beneen candidat bu opposition.
Déthié Fall nag Li muy laaj moo ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, mu am gëddaam ni ñëpp, élection boo xam ne ñëpp ciy bokk, duñ ko xañ kenn sa yelleef. Bu ko defee sénégalais yi mën a choisir ki nga xam ne mooy nekk juróomeelu président.
Candidat beneen bu ñu investir ci élection présidentielle yi 2024 yi mooy maître Abdoulaye Tine, mooy njiital Union sociale et libérale. Ci ndajam investiture yi dellu si waat na ci tolluwaayu réew mi ci wàllu kam, naka noonu it lu aju ci immigration clandestine, wàllu wér-gu-yaram, kaaraange ak ñii di liggéeykat yooyu yëpp waxtaane na ko fa. Ñu teewlu kàddu yi nga xam ne Mame Biram Diouf ak Youssou Bara ñoo ko taataan.
Sénégal ak tolluwaayu médecine ak tolluwaayu réew mi, mën nañ jàpp ni ña fiy génn àdduna, boo jëloon limu 100, daanaka 50 ba bu ñu leen taxawoo, bu ñu leen war a taxawoo, bu ñu génn àdduna. Donc loolu moo tax ma jàpp ni tey état boobu lañ koy jëmmal. Moom mooy lan? Seen numéro pièce d'identité moo war a nekk seen numéro sécurité sociale. Ba le fekk nga nekk sénégalais rek, daf lay dal di aar, parce que naa am lu ñu lay taxaw. Loolu buñ ci nangoo léegi nag, mbir mi laaj bi samp moom mooy koppar yi fu muy jógee. Man dama leen di wax léegi koppar yi fu muy jógee soriwul. Bu njëkk ba mooy pétrole ak gaz. Kan moom moo sax xalaat est-ce que Sénégal dana ñëw nekk exportateur pétrole? 10 at ci ginnaaw xalaatuñu ko woon. Tey loolu am na. Comme mosuñu ko xalaat, dama jàpp ni dañu war a marquer le coup, comme li tubaab di wax. Maanaam loolu tey dafa war a nekk li nga xam ne dafa war a dugg ci taarix organisation, ñu créer benn transformation. Moom mooy lan? Moom Macky Sall nee na moo gouvernement 10 % ou en tout cas revenu pétrole bi daf koy jël rënk ko ci benn compte, ci lu ñu wax pour génération future. Loolu nag daf may fàttali temps Abdou Diouf. Ñun ba ñu nekkee xale dañoo rënkaloon benn compte, mooy K2 parti socialiste, ba sant suba gisuñu xaalis bi. Donc man ma jàpp ni tey boo ñëwee mënoo tëb génération actuelle nga ne da ngay rënkal xaalis génération future. Génération future yi dañuy fàttali ni génération actuelle yi ñoo leen di jur, ñooñu ñoo leen di yar, ñoo leen di jox ñu lekk, ñoo leen di tette ba ñu màgg. Donc tey boo bëggee jàppale génération future yi, fexeel ba génération actuelle yi ñoom ñu faju, ñu am santé bu dëgër, mais aussi ñu nekk ci condition yu mucc ay.
Waxtaane wàllu tàggat yaram ak football, coupe du monde ba ñuy amal ca Indonésie, jagleel ko footballkat yi nga xam ne amaguñu 17 at di U17. Sénégal tey jii football na ñaareelu matcham mu ci doon daje ak Pologne. Sénégal am ci kaw Pologne ndam lu yaatu, ndax 4 bal ci 1 la ñu ko duma. Loolee nag di leen ubbil bunti huitième de finale yu coupe du monde U17 boobee di am ca Indonésie. Ñu teewlu kàddu yi ki leen di tàggat, Serigne Saliou Dia lay wuyoo.
On avait un objectif dans ce match, mooy assurer suñu qualification dès la deuxième journée. Voilà, loolu dinañu permettre encore une fois ñu mën a impliquer tout le monde ci match yi des. Dinañu permettre encore une fois ñu continuer ascension booy, parce que defe naa comme ni ma ko waxee, match bu ne, entraînement bu ne, ça va être un moyen pour xale yi progresser. Moo tax xool tey, boo xoolee match bi, dañu supervision Pologne, équipe boo xam ne dafa amoon 3-5-2 la, équipe boo xam ne vraiment dafay am possession balle. Donc il nous fallait dès à présent ñu couper un peu seen relation depuis ci kaw, quitte à ce qu'on ait des 1 contre 1 ci kaw, parce que il fallait qu'on ait un bloc très compact, bloc boo xam ne vraiment dina permettre passe bu ñëw dinañ ko jël. Deuxièmement, quand on prenait les ballons, c'était important ñu jaar ci côté, parce que faiblesse su trois défenseurs un peu, c'est l'utilisation sur les côtés. Donc moo tax tey suñu plan bi c'était très clair, xale yi comprendre nañ ko et puis nangoo nañ ko def ko. Loolu moo ñu indil match bi nga xam ne peut-être mënoon a romb kat. Mais encore une fois ñu jaajëfal xale yi, di leen féliciter encore, di leen wax ni encore ça reste encore du chemin, des na encore une fois. Voilà, là assurer nañ qualification bi, il va falloir aussi ñu assurer première place, parce qu'on va rester ici à Bandung.
Fàttali na gaynde Sénégal yi ci boobu li coupe du monde, seen match bu mujj ci match de poule yi seen digg ak Japon lay doon. Ñu war koo football àjjuma bu 9h ci suba jotee. Etix Entente Taïba ICS, club la boo xamante ne ji yàgg nañu koo dégg mu doon defi jàlloore ci football. Mi ngi ciy jafe-jafe nag, National 2 sax lay football. Seen bëgg-bëgg mooy yéeg ci wàllu Ligue 1 bi, donte du doon lu yomb. Reportage Cheikh Anta Diop, Sey Latir.
Ci atam 2004 la Etix wàcc woon première division ba léegi. Jamono yi nag équipe bi mi ngi ci ay tolof-tolof. Ñi yeewoo fii ci Mboro di supporters yi ak ñi bëgg football, ñoom ñëpp jóg de ngir nag ñu delloowaat Etix fa mu nekkoon.
Équipe bi di dégringolé wu d'une année à une autre, ndax équipe boo xam ne mu ngi nekkoon division 2, tey ñu lay wax ni mu ngi national 2. Mais xoolal tey terrain bi nga xam te moom nga taxaw comme un champ de patate, kenn xamul nu mu mel. Tey ji li ICS demoon na sax ba nar cee def réfectionné ko, waaye dafa taxawaat, ndax dañu tey mënatu la jël alalam di ko yóbbu foo xamante ne amul li nga xamante ne au moins mooy système de comptabilité bu fiable, bu leer.
ICS di usine bi yëngu ci wàllu phosphate nekk fii ci Mboro moo yoroon équipe bi, waaye tey jii ICS nee nañu dañ koy delloo waa Mboro ñu yoral ko seen bopp.
Ndax ICS wax na ni population bi laa bëgg ñu organiser wu jëlaat équipe bi ma dooleel leen. Texte yi li mu prévoir mooy que ñu def assemblée générale ci pénc mi, population bi yëpp ñëw toog, accompagné par l'autorité locale. Képp koo nga xamante ni tey population yi wóolu nañ la, jox la les destinées de cette équipe, nga mu doon une équipe locale. Du ñu maintenir turu ETICS ndax ICS nee na sax dafa bëgg moom ñu génnee turam woowu. Waaw, dañ koy changer nag ñun. Waaw, du ko defee nag de concert avec la fédération ak les lois du football, ci loolu la ñuy liggéeyal. Moo tax d'ailleurs waxtaan nañ ci ak fédération.
El Hadji Mamadou Diop, ñu gën koo xam ci platine yi, nee na yenn ay dirigeants dañoo jóg ngir yàq ko.
Moo tax équipe bi mënut a avancer, mënul avancer, dafa dellu ginnaaw. Ñun nag li ñuy xeex mooy fédération bi nga xam ne tey actuellement moo yilif ngànk football bi. Moom assemblée générale dafa war am supervision. Président bi fi nekk, assemblée générale lañ ko fale woon, mais assemblée générale bi ñu ko fale woon ba léegi, bi mu faloo ba léegi, assemblée générale mooy musta am Mboro. Nit ñi dañuy laaj sax assemblée générale xanaa du am, parce que xam nañ football Mboro dafa dee. Mboro am na potentiel, mais tamit dañoo jàppalewul.
ETICS ci ay jamono footballeur yu mag yi amoon tur jaar nañu fi, ku mel ni Amara Traoré, Birane Ngom, Baba Sakho, Ibrahima Na Diallo ak ku mel ni Fallou Badiane.
Mbokk yi, fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru timis yi ci Télévision Futurs Médias. 20h di ngeen ànd ak Chérif Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci xibaaru tubaab yi. Yàlla nañu Yàlla dolli jàmm, ñu fanaan jàmm ba suba ak jàmm.